Jërë ngeen jëf. École bi tëjooni buntam, tey la koy tijji. Journal Bés Bi Le Jour nañu ubbite école gi tëj na boppi parents d'élèves yu bari. Li mu bind mooy rentrée scolaire bi saf na sàppo ci parents d'élèves yi, ne ci diggante inscription bi, fourniture yi, yëre yi ba ci transport bi, léppi dépensé neen la. Ne boo jëlee benn élève la ca parent di daj di ko ca dépensé ngir mu mën a dem école, dina mat lu mu gàtt-gàtt 50 000, 250 000. Mu di ay dépenses yu fi ñu ñëwee baaxul, ndax dafa ñëw ci jamono joo xam ne boroom kër yu bëri seenu nafa nee na pëng ndax fête religieuse yi fi jaar. Ci xët mu njëkk Bés Bi Le Jour, ndénkaane benn baykat bu fay xam le ne li mu jële ci ay toolam loolee lay tayle ngir ay dooma mën a am ay fourniture yi ñu jànge. Journal Tribune mel ne ku naan ñu askan wi ak coono bi ñuy dund, moo xam ci dépense école yu bari la, moo xam ci wàllu dund gu seer gi la, wala ci inondation yi, loolee lépp ku ci yaakaar état bu Sénégal ngir mu saafaral la ko, xalset nga làmboo sagaru saako, ndax Amadou Ba akub gouvernement am taluñu leen, démissionné nañu bu yàgg. Politique bi la ñu gën a tal jamono ji. Macky Sall mi ngi gàddu loxob Amadou Ba mi ab candidat fu ne mu dugg fa ak moom naan gaañi waajaangi. Ci jamono jooju Tribune nee nañu réew mu mit ngi bëgg a yóbbu àlaaxira góorgóorlu yi, ñu sàggane askan